أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Moom borom bi, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallafi. Ñuy jël tey benn tomb bu doy waar boo xam ne sunu dund daanaka ñu ëpp ci ñun ci loolu lañ ko nar a jeexal, te mooy wa yaxrumu alayhi alxasadu. Araam na ci mukallaf mu nekk ku iñaan. Mbokk yi, iñaan baaxut, iñaan lu bon la, iñaan lu ñaaw la. Dara gën te yées ci ab jullit xolam bi mu denc ci iñaan. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ŋàññ na iñaan, alquraanul karim ŋàññ na iñaan. Iñaan mooy bàkkaar bi ñu njëkk a moy Yàlla ci at ci kaw suuf. Awalu zanbin usiya Allaha bihi huwa alxasad. Bàkkaar bi gën a ñaaw ñu moye ci Yàlla, mu nekk lu ñu njëkk a moye Yàlla, mooy iñaan. Lan mooy iñaan? Mooy nit ki Yàlla may ko xéewal, mu am teraanga, nga yéene ci sa xol ne teraanga gi daa war a yàqu. Bu dee oto la ko Yàlla may, nga ne Yàlla na këppu. Bu dee kër la ko Yàlla may, nga ne Yàlla na màbb. Bu dee njaboot, nga ne Yàlla nañ dee. Bu dee jabar, nga ne Yàlla na tas. Alal la, nga ne Yàlla na seey. Nit ki daal Yàlla may ko teraanga, ak teraanga yi ni ñu wutee, nga iñaane ko, waru ko am, soxare ko ko, di ko ci xas, di ko ci ŋàññ. Kii warul am alal, kii warul mel nii, warul am xam-xam. Loolu mooy iñaan, mooy soxor. Foo toll di ko wax. Mbokk yi, wa annahu sababu ixraaji iblis min aljanna. Iñaan moo tax Yàlla génne iblis ci biir aljanna, ndax iñaane na aadama, soxore ko ba moom Yàlla daal di koy laxas ba mu dëgër, génne ko ca biti, dàq ko. Iñaan moo tax Yàlla dugal iblis safara, ndax iñaane na aadama, soxore ko ba Yàlla tëkku ko safara. Ci lan? Ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Maa ko gën, ndax safara nga ma bindee, moom nga binde ko suuf. Suuf ban la, dafa xeeñ, dafa xasaw. Safara moo ko gën a leer, moo gën a safat, moo gën a set. Kon maa ko gën, ndax iñaana ngoog. Waaw, ñun daraja, ñun xeet bi ñu bokk, ñun ndomba tànk bi ñu takk, ñun sunu xeet, ñun sunu giir, ñun sunu deret. Te boo daggee yaram bi, lu xonk doo ngay génn, deret. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyeekoo, aadama ci suuf la ko Yàlla bindee. Annaasu sawaasiya ka asnaanil must, ñëpp a yem comme bu ñu peñe. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yéen nit ñi, Yàlla nee na maa leen bind, def leen ay góor ak i jigéen, def leen ay peuple, ay xeet, ay giir, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Mbokk jullit yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: iyaakum wal xasad, mooy tandiku leen iñaan. Fa inna al xasada yaakulu al xasanaat kama taakulu naar al xataba. Axrajahu Abu Daawud. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na mooy tandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax. Comme safara ni muy lekkee mat, noonu la iñaan di lekkee jëf ju baax. Nit ki saa yu iñaanee, na yëg ne amatul tiyaaba, na yëg ne ay tiyaabaam yëpp dem na, ndax safara ni muy lekkee mat, noonu la iñaan di nekk di lekkee ay tiyaaba. Mbokk yi, fal xasadu kabir, iñaan bàkkaar bu rëy la, wa zanbun azim, bàkkaar bu màgg la ca Yàlla. Lu tax?
Lu tax mu nekk bàkkaar bu rëy? Lu tax mu nekk bàkkaar bu mag? Li annahu adamu rida bi qismatillah. Ndax ki iñaan dafa nangul, dafa gërëmul ndogalal Yàlla. Yàlla moo dogal may kii, nga iñaane ko. Yàlla moo ko dogal taaral ko, nga iñaane ko. Yàlla moo ko dogalal def ko xéewalam, nga iñaane ko. Ki iñaan nanguwul ndogalal Yàlla, nanguwul séddale Yàlla. Wa i'tiraad anillahi azza wa jal, dafa contre Yàlla ci boppam mi maye. Moo tax mu génne xolam la ca nekk ci iñaan. Dafa contre séddale bi Yàlla séddale jaam ñi, looloo tax mu génne li ci xol bi. Waaw, saa yu gisee ki mu iñaane rek commencé di wax, commencé di wax. Waaw, bu kooku teewee muy wax, bu kooku demee muy wax, lu kooku wax mu xëpp ci suuf. Borom bi tabaraka wa taala nee na: am yaxsaduuna annaas ala ma ataahum allahu min fadli. Waaw, yéen da ngeen di iñaane nit ñi li leen Yàlla may ci xéewalam. Yàlla bind, tànn, tilka rusul faddalna baaduhum ala baad. Yonent yi ngeen di dégg sax, Yàlla dafa wuutale seen daraja. Noonu la Yàlla wuutalee darajay doomu aadama yi ci lépp. Ndax yéen nag da ngeen di iñaane nit ñi li leen Yàlla may ci xéewal. Waqad amara allahu nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam an yastaiza min alxasadi wa sharrihi. Sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moo digal yonent bi ne ko: yow sama yonent, deel muslu ci iñaan foo toll, deel muslu Yàlla mu musal la ci iñaan. Ci suratul falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, boo ko jàngee ba muy waaj a jeex dinga fa jàng wa min charri xaasidin iza xasad. Yow Yàlla, yal nag ma musal ci musibay ku iñaan. Mbokk jullit yi, iñaan baaxut. Looloo tax Yàlla digal yonent bi ne ko dee ci muslu. Wal xaasidu aksaru maa yadurru nafsahu. Ki iñaan boppam lay njëkk a lor, boppam lay njëkk a metital, ndax chaque jour xol bu tàng lay dëkkee, chaque jour kanam gu ñëkk lay dëkkee, chaque jour xol bu jeex lay dëkkee, chaque jour yaram bu jeex lay dëkkee. Lu tax? Ndax xolam du neex mukk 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 mukk, ndax ay xalaatam baaxul. Li annahu yataadabu wa yaxruqu nafsahu, dafay loru di lakk boppam. Wa yaqdi ala xasanaatihi, dafay effacer ay tiyaabam. Fi xiinin anna al maxsuuda gaafil anhu, te jamono boobu ki muy iñaane kooku sax yëgu ko, kooko ngi ci ay activité am, kooko ngi dox di dugg di génn, moom muy xolam di tàng. Ah, kooko ngi gaare ay otoom, xolam di tàng, kooko ngi tabax, xolam di tàng, kooko ngi génn di dugg di génn di dem di ñëwaat, moom xolam di tàng. Waaw, musiba rek mooy dal iñaan. Mbokk jullit yi, iñaan, wa anna al maxsuuda laa yasuud, ku iñaan du nekk sang. Wala yanaalu min xasadihi illa buxdu nnaas wa ixtiqaarihim la. Ki iñaan du am benn fay, du am benn tiyaaba, du am benn ngërëm ci kontante nit ñi. Nit ñi dañ koy ŋàññ, dafay sori nit ñi, nit ñi dañ koy daw. Waaw, nit ñi dañ koy daw fu ñu mënta toll ndax iñaan gi mu denc ci xolam. Laa yaxmilu alxiqda man taalu bihi arrutb. Kenn ci ñun du mën a Kenn ci ñun du mën a am ngërëmal Yàlla ak kontaanteem su fekkee ku iñaan la. Ku iñaan du kawe mukk, ku iñaan du kawe. Kon ñu war a raxas iñaan ci sunuy xol, ñu war a génne mbon googu ci sunuy xol. Inna alxasuda laa yakunu ala nicmatin. Ku iñaan du nekk ci xéewal, ku iñaan du nekk ci xéewal mukk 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 mukk. Fa iza anama allahu ala axika bi nicma fa tilka fiha xaalataani. Bu Yàlla defee xéewal ci sa mbokkam jullit, ca jamono yooyu ñaari mbir rekk a ca nekk: an takraha tilka nicma wa tuhibbu zawalaha anhu. Nga bañ ko. Bu ci njëkk bi mooy nga bañ xéewal yooyu, nga bëgg mu dañ. Lii nag, wa hazihi l xaala tusamma xasadan. Lii nag la ñuy tuddee iñaan. Yàlla may na ko, nga ni li ko Yàlla may, lu tax Yàlla di ko may, dafa war a deñ. Waaw, bu mu ko am, bu dee dund la na dee, Ñaareel bi, an laa tuhibba zawalaha wa takrah wujudaha wa dawaamiha. Ñaareel bi mooy bëggoo mu dañ, bëggoo mu jóge fi, waaye bëggoo mu sax, bëggoo mu sax. Walakin tuhibbu an tusiba mislaha, fa haza yusamma ghibtat. Iñaan ak ñee du benn. Iñaan dangaa bëgg mu dañ, ñee nag dangaa bëgg am lu mel noonu. Boobu sax, boobu moom dagan na, waa ji am na, nga bëgg am lu mel noonu. Kon mbokk yi, iñaan a ngoog. Yal nañ Yàlla tabaraka wa taala defal tawfiix, raxas ko ci suñuy xol, ndax tey lu bari ci biir société bi la, lu bari ci doomi baay yi la, lu bari ci wujj yi la, lu bari ci mag ak rakk yi la, lu bari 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 ci biir kër yi la, lu bari ci biir dund gi la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.